Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Ginnaaw sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi amaan mbégte di daje ak yéen ci suñu jotaayu samedi yi, war ci ànd ak Oustaz Mouhammad Al Amin Diop. Tey ñu war a ñëw waxtaan ci al bidaa xasana, subha yi ak rudud yi. Ok, dañuy waxtaan ci li nga xam ne leeral ay lënt yu aju ci bidaa, bidaa bu rafet, ay subha yoo xam ne ñooñ bidaa am nañ suba yi, ay lënt yu ngi seen bopp, ñu ngi daliloo loo xam ne fekk du dalil. Léegi nag subha yooyu la cheikh bi ñëw indi ay rudut, li nga xam ne mooy delloo subha yooyu, maanaam dafay ñëw def bayaan ci loolu. Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala kàttanal, yombalal ko, ubbi dënnam ba mën a leeral loolee, ba julli ñi mën a jaamoo seen Borom ci diine ju sell, bañ cee boole lenn loo xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala joxu ko woon ndawam, wante yéen saa salaam tamit jàngale ko woon, jàngale ko ay saxaabam ngir ñu ciy jaamoo sunu Borom subhaanahu wa taala. Cheikhna, tafaddal mashkuran mahjura, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñi topp jotaay bu am solo bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon jotaay bi, ni ko Abu Ibrahim waxee, niñ ko titré mooy al bidaatul xasana shubhatun wa rudud, mooy ñi bëgg a saxal ci ni diine yi dafa am bidaa bu rafet. Am na yoo xamante ne dañ koy tettalikoo ngir saxal la nga xamante ne moom lañ sos ci diine ji, tuddee ko al bidaatul xasana. Loolu ay lënt lënt la yoo xamante ne dinañ ko gaar, lenn ci lënt lënt yi. Xam na waxtu bi duñu may ñu gaar lépp, waaye li ci jàppandi rek dinañ ko gaar incha Allah. Bu fekkee aajowaat nañu defaat beneen jotaay, falilahi alhamdu wal minna. Bu fekkee aajowu ko tamit, ñu xam ni loolu la Yàlla dogal. Kon lënt lënt yi ñuy tettalikoo, moo xam ci ay ahadis la yoo xamante ni wérul la, wala ay ayat alquraniya yoo xamante dañ koy indi di ci déggin seen dégginu bopp yoo xamante ni Yonente bi alayhi salaam xamu ko, ni ki noonu tamit saxaaba yi xamuñ ko te dégguñu ko ci. Kon yooyu lañuy fas yéene gaar ak naka lañ koy tontoo ak naka lañ koy leerale. Kon jotaay bi incha Allah taala ci noonu lay tëree, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, kon liñ bëgg a fàttali rek laataa ñoo dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi, ci introduction bi, liñ bëgg a fàttali rek laataa ñoo ñëw ci shubuhaat yeeg ruduud yi, mooy lënt-lënt yeeg naka lañ koy delloo. Dañuy fàttali rek, waxoon nañ ci jotaay weesu ni kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa réer la. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam neewoon nañ la moo gën a dégg arab ku dul moom, ndax yonent rek ak ki Yàlla yónni mooy ki nga xamante ni mën na peek làng. Kon ni ko alimaamu Shafii doon waxee ni laa yuxiitu bil lugati illa annabiyu wal mursal, amul kenn koo xamante ni dina peek làng ba nga xamante ni diine ji ko Yàlla jox ci la aju, ci làng boobu lañ ko wàccee, lu dul kiin yónni wala ab yonent, moom rek mooy peeg làng. Kon keneen ku dul moom mënta peeg làng. Bu ko defee kon yonent boobu alayhi salatu wasalaam moo ñu waxoon ni wa kullu bidaatin dalaala, te daka daan répété nag chaque aljuma buy xutba, wa kullu bidaatin dalaala, comme niñ ko xamee ci xutbatul xaaja, fa inna xayra al kalaami kalaamullah, ba mu jeex, ba aan egg ci wax jëm daan wax wa kullu bidaatin dalaala. Kon loolu tamit ba tey dañ koy confirmer, di ko fàttali nit ñi, ñu xam ni li nga xamante ne mooy cosaan ci jaamu Yàlla mooy at tawqif. At tawqif na dañ naan jaamu Yàlla al ibada tawqifiya. Loolu borom xam liñ ci nam mooy la majaala li ra'yi fiha. Waaw, kon jaamu Yàlla li ci cosaan mooy tawqif, da ngay taxaw ba keroog ngay am preuve doog a def.
Mais gis-gis ak xel mu rafet ak topp bànneexu bakkan ak tappale amu ci yoon. Waaw, moo tax yonente bi alayhi salaam la ko Yàlla waxoon ni ko fastaqim kama umirta. Gis nga, kama umirta wa man taaba maak. Kon na nga jub comme ni la ko Yàlla subhanahu wa taala digalee. Bu ko defee kon istiqaama boobu mooy ci jaamu Yàlla, ci boo ciy nekk day fekk nga am ci li nga xamante mooy preuve. Kon amoo droit di def lenn ak loo ko rafetlu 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 ak noo ko mënti tuddee bidaa xasana ak nangam ak nangam, bu fekkee amoo ci cëslaay ci sharia, loolu kenn du ko reconnaître. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Nañ ko fàttali mbokk yi ni wa kullu bidaatin dalaala. Kon li nga ciy déggee mooy al bidaatul xasana amut. Am na nag ay lënt lënt yoo xamante ni ñoom ñiy def bidaatul xasana ak bu mu mënti doon, moo xam ay werd la, moo xam màggal la, moo xam gàmm la, moo xam yeneen façon tudd Yàlla ak lu mu mënti doon, kullu bidaatin dalaala. Moo tax foofu tamit nañ leeral mbir bu am solo boo xamante ni lënt lënt la boo xam dañ ciy jéem a jaxase xelu doomu aadama yi, naan ñi nga xamante ni ñooy ahlu sunna wal jamaa dañuy araamal tudd Yàlla subhanahu wa taala, laa ilaha illallah. Loolu dara gënu koo nekk sos, ndax bidaa dafa am ñaar, dafa am lu ñu tuddee bidaa al asliya ak bidaa idaafiya. Al bidaatul asliya mooy loo xamante ni amul cosaan ci diine. Waaw, loo xamante ni amul cosaan ci diine, lu mel ni gàmm bidaa la, wa kullu bidaatin dalaala, màggal bidaa, wa kullu bidaatin dalaala. Kon loolu amul cosaan ci diine. Am loo xamante ne nag dafa am cosaan ci diine, lu mel ni tudd Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne yaa ayuha alladina amanu zkuru llaha dikran kathiran. Kon tudd Yàlla, Yàlla moo ko digle, waaye naka la ñuy tuddee Yàlla nag, naka boobu al kayfiya boobu yonente bi alayhi salaam moo la koy jàngal. Looloo tax loolu ñu tuddee al bidaatul idaafiya, mooy loo xam ne am na cosaan ci diine, mais ni nga ko defee noonu la ko sharia diglewul. Tey par exemple al sharia al islamiyya dafa digle nit ki buy rey li nga xamante ni mooy ci tabaski, mu rey bahimatul an'am, mooy xar wala bëy wala nag wala mu loj li nga xamante mooy giléem. Tey képp koo xamante ni ñëwoon na rey ginaar, kooku du am li nga xamante mooy tabaski, parce que bokkul ci bahimatul an'am. Kon da ngay gis ne foofu loolu rey gi am na cosaan, mais naka la reyee ak lan la rey, loolu moo ci bokkul, moo tax bidaa la. Ni ki noonu tamit tudd Yàlla subhanahu wa taala lu ñu yoonal la, mais naka nga koy tuddee, est-ce que da nga koy utal ay lim wala doo ko utal ay lim, loolu ci sharia lay dellu. Moo tax asaru Abdullah ibn Mas'ud boobu, bi mu fekkee gars yi ci jàkka ji, parce que loolu moo doon dégginu saxaaba yi, bi mu fekkee nit ñi ñu toog ci jàkka ji di wax naan kenn ko ne def 100 subhanallah, 100 la ilaha illallah, 100 nangam ak nangam, loolu tudd Yàlla subhanahu wa taala, subhanallah tudd Yàlla la, astaghfirullah, la ilaha illa allah akbar, loolu kenn weddiwu ko. Waaye façon bañ ko defee loolu moo nekk loo xamante ni façon la bu ñu xaraamal. Kon ñoom dañuy ñëw di la jox ay shubha naan lañ ahlu sunna wal jamaa dañuy tere tudd Yàlla, kuy tudd Yàlla dañ lay bañ, fekk du loolu, mais naka nga ko defee loolu lañ xaraamal. Kon loolu jar a bàyyi xel la, mais dañuy talbis nit ñi di leen gëlëmal. Bu ko defee koo xamante ni innocent la, xamul dara, ñun ko ñii de pourtant dañuy bañ tudd Yàlla, ñi ne dañuy bañ kuy toog def xadratul jumaa, ñi ne dañuy bañ kuy def nangam nangam wasifa, ah dañuy bañ kuy wasifa, ñi dañuy bañ kuy def nangam ak nangam, mais nekkul tudd Yàlla subhanahu wa taala ci moom lañ bañ. Waaw, donte sax foofu ay wasifa yu ni mel dañuy xool ndax mbir ma yoonal nañ ko pare laataa ñoo ñëw ci façon bi, kayfiya bi nga xamante ni moom lañ koy defee. Kon lañ bëgg a wax foofu mooy ñaari façon bidaa ñoo am: al bidaatul asliya, loo xamante ni amul cosaan, ak al bidaatul idaafiya, loo xamante ni am na cosaan waaye naka lañ ko defee loolu moom moo jaarul yoon. Moo tax ba kullu bidaatin dalala wa kullu dalala fi nnaar, comme na ko yonent bi alayhi salaam leerale. Bu ko defee kon Abdullah ibn Mas'ud, comme ni ma la ko waxee, bi mu fekkee nit ñi ci biir jàkka ji ñuy def kenn ku ne def cercle sa côté, nañ def 100 subhanallah, 100 la ilaha illallah, 100 allahu akbar, lu mu leen wax? Yéen lii ngeen def nii lan la? Ñu ne ko bëgguñu lu dul yiw. Mu ne ana ñaata nit ñoo bëgg yiw te xamuñu ban yoon la ñuy jaar? Mu ne leen gisuma leen lu dul da ngeen di ubbi buntu réer. Ñu ne ko bëgguñu lu dul yiw. Fa kam min muhibbin lil xayri lan yusibahu wala lam yusibhu. Kon yaakaar naa lii bu leeree, wax dëgg Yàlla doomu aadama warta sikk sàkk naan diina ji am na bidaa bu rafet ak bidaa bu rafetul. Mais ñi nga xamante ne ñooy borom bidaa yi, ñoom saa su ne ñu ngi jéem a sukkandiku, même bu fekkee ay ceeñeer la yoo xam ceeñeeru jant lañ ci jéem a sukkandiku ngir te maam wane li nga xam ne dafa moom la ñu nekk dëgg la, te fekk nag loolu existé wul te amut. Waaw, bokk na ci li nga xamante ni laataa ñu ñëw ci shubha di rududi, mooy ki nga xamante ni dafa def bidaa wala mu sos bidaa ci diine ji, jàpp ni bidaa bu rafet la, kon ni imam Malik waxoon rek, képp ko sos bidaa ci diine jàpp ni loolu rafet la, yow da nga jàpp ne yonent bi dafa wor la ko Yàlla subhanahu wa taala joxoon, te mooy alxiyaana wala iyaadu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax ki nga xamante ni moom mooy def bidaa, waaqiul mubtadi, kooku li mbiram di tettale mbir yu bari la. Bi ci njëkk mooy li mbiram di tettale mooy diine ji te Yàlla joxoon ko Muhammad alayhi salatu wasalaam matul, ndax Yàlla mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon bu fekkee ni diine ji mat na, kon naka lañ ciy dollee? Moo tax ki nga xam dafa def bidaa Wala mu koy jëf di ko askanele yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala mu koy askanele Yàlla, bëgg koo ñambas ñambas ci diine Yàlla ji, wala mu boole ko ci, kooku wax dëgg Yàlla dafa sol Yàlla ko yonentam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te yonent bi alayhi waxoon na: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqaadahu min annaar. Yàlla waxoon na: wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Kon wax ci Yàlla loo xamul, wala di ko askanele dara ci diineem, wala di ko askanele yonente bi alayhi salaam, kii def al bidaa, même bu fekkee dafa jàpp ne loolu rafet la, mbiram loolu lay tettale. Kon diine ji mat na. Ñaareel yi bokk na ci li muy tettale mooy mbir yu ñu tuddee ay lawazim, mbir yu garaaw garaaw yoo xamante ni kii def bidaa ci diine, même bu fekkee dafa jàpp ni bidaa bu rafet la, li muy tettale mooy dafa jàpp ni kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam dañoo bàyyi mbir moo xamante ni da doon jëriñ te jàngale wuñ ko. Ndax bu fekkee dañoo gëm ni bidaa bu rafet day jëriñ te ci diine la bokk, te yonente bi alayhi salaam jàngale wu ko, kon ngalawaay lan moo tax ñu koy sos wala ñu koy def? Te loolu dañ koo war a soril yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam. Kon lépp loo xamante ne moo doon jëriñ, wax dëgg Yàlla jàngale nañ ko. Yonente bi alayhi salaam mu ne woon: taraktukum ala almahajjati albayda layluha ka nahaariha la yazigu anha illa haalik. Kon amul lenn loo xamante ne mooy jëriñ xeet bi lu dul yonente bi alayhi salaam jàngale na ko. Moo tax ñoom bidaa lañ koy tuddee, weddi wuñ ko de, nañ naan bidaa la, mais bidaatun xasana. Loolu tax pour mën a gëlëmal nit ñi ak indi ay lënt-lënt ba wane la ñu nekk dëgg la. Waaw, kon kullu bidaatin dalaala. Kon ki nga xamante ni mbiram dafa def bidaa wala mu jëfe ko, mbiram li muy tettale mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi dañoo bàyyi woon loo xamante ni luy jëriñ la te jàngaluñ ko xeet bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na tamit ci li nga xamante ni lu doy waar la, ki nga xamante ne def bidaa ak bu mu mënti doon, tuddee ko bidaatun xasana, kooku de mbiram li muy tettale mooy kon moom moo gën a xam li nga xamante ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi. Parce que gën a xam gi mu leen gën a xam di ko mbiram di tettale mooy dafa indi loo xamante ni ñoom xamuñu ko woon. Kon yooyu yëpp ay contradictoire la ak contradiction yoo xamante ni ki nga xamante ni mooy def bidaa mbiram day tettale nu mel. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy subuhaat yi ak ruduud yi. Waaw mbokk yi, kon ñu tàmbalee ci subuhaat yi. Subha bi ñu njëkkee tey, boo moytul sax waxtaan bi yëpp ci lay yem, muy subhatul ixtifal bil mawlid nabawi, mooy lënt-lënt bi nga xamante ni moo aju ci di feetee juddu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu nag mbir yu bari ñoo ci aju. Moo tax bidaakat yi ak gàmmukat yi dañuy am mbir yu bari ñuy tettaloo ngir bëgg a saxal ni li nga xamante ne mooy gàmm lu sax la ci diine, bidaa bu rafet la. Te loolu ñuy tettaloo lépp, moo xam ay ahadis yu daif la, yu wérul la, wala ahadis yoo xamante dañ ko fent, wala ay ayat quran yoo xam dañ cee dégg seen dégginu bopp, wala ay ahadis yoo xamante ni ki noonu. Te ñi leen jiitu woon te muy alqurunul mufaddala, wax dëgg Yàlla xamuñu ko woon te dégguñ ci loolu. Moo tax laata ñoo tàmbali dinañ def benn daanaka introduction bu ndaw ci wàllu gàmm ak li ci aju ak kañ la am, doog a ñëw ci li nga xamante ni mooy subuhaat yi. Li ñu wax bokk yi, ñun ñëpp li ñu xam, kenn werante wu ko, mooy alqurunul mufaddala thalatha, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak siècle bi mu doon dund, saxaaba yi ak taabiin ak atbaau taabiin, bal sax al a'immatu al arbaa, Abu Xanifa, Malik, Shafi, Ahmad, al imam Buxaari, Muslim, a'immatu sunna ñi nga xam ne ñooy borom kutubu sunna ni Ibnu Maaja, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaayi ak ñeneen ñu dul ñoom. Doo fekk mukk ci seeni téere wala ci seeni bind wala lañ doon jàngale ñu xam li nga xamante ni mbir mu tuddoon al ixtifal bil mawlid, mooy gàmmu. Amut, doo ko fekk fenn. Kon nag léegi foofu laaj bi mooy ndax ñi ñëpp siècle, xam nga siècle nekkul lu tuuti, mooy 100 at. Dooni ma xanaa 400 at yëpp ñii dañoo réere woon lii nga xamante ni mooy al ixtifal bil mawlid, mooy gàmmu. Ba ñu dem ba ci jeexantalu ci ñeenteelu siècle bi, awaaxiru qarn rabi al hijri, am ay rawafid ñu tudde al ubaydiyun, ñoo ñëw daal di sos li nga xamante ne mooy gàmm. Kon siècle yi weesu yëpp yëpp yëpp, naka la ñu mën a réeree mbir mu ni mel bu fekkee ni ci diine la bokk te dafay jigeel jaam bi Yàlla subhanahu wa taala di ko defal ay tuyaaba? Loolu ci boppam moo xelluwul. Moo tax gàmmkat yi dëgg-dëgg boo xoolee seen situation da nga gis ni seen xel dañu manqué, parce que yonente bi alayhi salaam mi ni xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum, ñi gën ci nit ñi mooy sama siècle bi ma dundaloon, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca. Ñooñu ñëpp amul kenn ku mën a saxal, te téere yi ngi fi, téere yi ngi fi, internet bi fi tey, maam mooy ñiy gëstoo bari na. Nañu ci kenn rek indil ni trois quatre kamam trois siècles yëpp, ba ci sax al aymatu arbaa ñiy topp ci wàllu fiq tey, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, imam Bukhari, Muslim, borom kutubu sunani, nañu ci indil kenn kenn rek Ni mës naa def lu ñuy tuddee mawlid wala lu ñuy tuddee al ihtifal bil mawlid, feetoo gàmmu juddu yonent bi alayhi salaam, amut. Kon naka la ko ñii mën a réeree? Ñu ñëw ba ci jeexantal ci quatrième siècle bi, al rawafid, te mooy al ubaydiyun, ñi nga xam dañuy askanale seen bopp al fatimiyun, mais askan ba wérut. Parce que li tax ñu def loolu mooy xam nañu ñoom buñ ñëwee askanale seen bopp ci al fatimiya, mooy ci sulaalatu yonent bi alayhi salaam, ci al bayt, nit ñi dinañ am ñeewante ci ñoom, parce que nit ñëpp a bëgg waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nit ñi dinañ am ñeewante ci ñoom, bu ko defee ñu ni kon ah, ñii kat li ñu def dëgg la. Ci naka noonu tamit noonu la ñu naxee ci réew yu bëri, même bi ñu ñëwee Sénégal gii noonu la ñu naxee nit ñi, ñëw dem ci këru diine yi ni ñoom dañoo bëgg waa alu bayt, fa la ñuy askanoo nangam ak nangam, nax leen. Waaye fekk ñu ngi leen daasal paaka boo xamante ne saa yu ñu leen jekkoo rek nañ leen ko teg. Kon baaxuñu ar rawafid, parce que ñoom dañuy gàkkal alquran, di critiquer li nga xamante ne mooy saxaaba yonent bi, bal génnee nañ leen ci diine ñoom ñëpp ba mu des ñoo xamante ne ñett lañ wala ñeent ñu néew. Kon ñooñ ñoo sos li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy gàmm, ba pare di askanale seen bopp ci waa kër yonent bi salaam, te loolu wérut. Moo tax boo demee ci alimaamu Zahabi rahimahullah taala, même tam Ibnu Xallikaan, ñoom ñëpp wax nañ ci mbir mu nu mel, ci askan gi nga xam dañ koy askanale seen bopp, te loolu nekkul loo xamante ni lu wér la, du dëgg. Moo tax al Ibnu Xallikaan ci téere boobu ñu wax Wafayatul Ayaan, boo demee day wax ne wal jumhur, mbooloo boroom xam-xam yi, ala adami sixati nasabihim, mbooloo boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni li nga xamante moom la ñu askanale seen bopp mooy rawafid yi nga xamante ne ñoo sos gàmm, nee na seen askan bu wérut. Mu ni wa annahum kadaba adiya, ay fenkat lañ, ay wootekat lañ. Mu ni laa xadda lahum fi an nisbati al muhammadiya aslan, amuñu relation ak li nga xamante ni mooy càllale waa kër yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon loolu nekkul lu wér. Même al imam Dahabi rahimahullah taala, même boo demee ci téere boo ñu al ibar fi xabari man xabar, loolu lay wax: al mahdi ubaydillah walidul xalifati al batiniya aw walidul xulafa al batiniya al ubaydiya al fatimiya, mu ni iftara annahu min waladi Jaafar sadiq. Boo demee al imam Dahabi noonu la koy lee téeréem boobu al ibar fi xabari man xabar, muy wax ne ki nga xamante ne mooy al mahdi ubaydillah, te mooy ki njëkk a créé seen état bi, looloo tax sax moom ñu koy askanale ni ad dawla al ubaydiya, mais al fatimi wérut, parce que seen askan boobu comme ni ngeen ko déggee borom xam tuxal ko nekkul lu sax. Kon al ubaydillah boobu tuddee boppam al mahdi, di ko askanale boppam, mooy ki nga xamante ne moo maam fondé li nga xamante ne mooy seen état boobu. Kon moo tax ñu koy askanale li nga xam ad dawla ubaydiya, mais askan gi ñu askanale seen bopp ci li nga xamante ne mooy waa kër yonent bi alayhi salaam, loolu nekkul lu wér. Kon ñooñ ñooy ñi ngi sos, ñi nga xamante ñoo sos gàmm. Dinañ ci ñëw ci suba di ñu ci lenn. Ni ki noonu bañ sosee li nga xamante ne mooy gàmm, sosaale nañ yeneen mbir lu mel ni Ashura, mooy tamxarit, lañ cay def ci ay mbóosóor ak ay tojaange, ay naka sudul noonu, ak yeneen bidaa yoo xamante ne yu baree bari bari la yoo xamante ne sos nañ ko. Moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax alxitab bu almiqrizi aw al maqrizi, muy benn borom xam-xam bu bind téere bu am solo tuddee ko alxitab, donte téere boobu sax ñu ngi ko gën a xamee ci beneen tur, muy al mawaid wal i'tibar bi dhikri al xitat wal athar, noonu lañ ko xamee, mais ñu koy tuddee alxitat bu al maqrizi. Mu nekk téere boo xamante ne bu am solo ci wàllu bind. Kon al maqrizi foofu mi ngi leeral ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy ar rawafid, li nga xamante ni moom la ñu sos ci ay mawalid, moom ay bidaa yoo xam yu bari la, nee na toll na lu ci toll ci ay 27 wala lu ko ëpp sos nañ ko. Sos nañ li ñuy tuddee gàmm, sos li ñuy tuddee gàmmu Ali, parce que Ali bis mu juddoo ñoom dañ ko daan feetu, ak Fatima ak il Hasan ak Xuseyn ak yeneen ixtifaalaat, ay mawalid yoo xam ne sos nañ ko. Nee nag waaye yépp yooyu nga gis yépp na yu ci bari mi ngi rot, jeex na ci bi nga xamante ni ad dawla al ubaydiya rot na, am seen état bi jeex na ci loxo ki nga xamante ne mooy Salahuddin al Ayubi rahimahullah taala ci atuk 567. Kon lii li muy tettale mooy ñi nga xamante ni ñoo sos gàmm mooy ar rawafid chia yi, xamante ni dañuy saaga saxaaba yonente bi alayhi salatu wasalaam, alayhim min allahi ma yastaxiqun. Bi loolu amee nga xamante ni ar rawafid ñoo sos li nga xamante ni mooy gàmm, dem ba seen état jeex, la ca topp mooy sufiyanke yi ñoo ñëw seen ginnaaw daat koy dundal li nga xamante ni moom mooy bidaatul ixtifaal ci juddu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon la nga xamante ni moom la rawafid yi sosoon te muy gàmm ak yeneen yoo xamante ni yu dul yooyu la, mais sufiyanke ñoom biñ ñëwee jël nañ li nga xamante ni mooy gàmm daat koy dundal. Waaw, donte sax ñoom bi ñu demee ba ñu xam ni boroom xam-xam commencé nañ leen tontu di leen bind ci seeni téere, ñoom dañoo def beneen fent, ñu ni ki nga xamante ni moo njëkk a sos gàmm mooy almalikul muzaffar, ki ñu tuddee Abu Saïd, tam génn àdduna ci 630. Ñu jël loolu askanelee ko Ibn Kathir rahimahullah taala ci téere bu ñu al bidaaya wa nihaaya.
Mais loolu nekkul lu wér, parce que Ibnu Kathir texte bi mu wax dafa leer, dafa ni wa kaana yacmalu al mawlida alsharifa fi rabiin al awal wa yaxtafilu bi ixtifalan hailan. Kon Ibnu Kathir loolu la wax, mu nekk texte bu leer. Mu ne ki nga xamante ne mooy al malik al muzaffar moom daan na def li nga xamante ne mooy gàmm, mais nekkul moo ko sos de, mais ar rawafid chia yi ñoo ko sos. Kon Ibnu Kathir waxam dafa leer nañ, nekkul ni moom al malik al muzaffar Abu Saïd moo kii ko ñu ko sos, waaye dafa ni moom daan na def li nga xamante ne mooy gàmm. Kon loolu lépp rek pour tuur nit ñi lëndëm la. Mais li nga xamante ne moom la ñuy wax mooy sufiyanke ñoom bi ñëwee ñoo dekkal dundalaat li nga xamante ne mooy gàmm, al mawlid, al ihtifal bil mawlid. Waaye foofu lañ fay wax rek la tax ñu suba yi dañuy wax ni li nga xamante ne moom la réel historique, maanaam histoire, li nga xamante ni wane na ko ak borom xam yi bind ci wàllu histoire ak taarix, liñ ci jariñoo mooy werante amul ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax dëgg Yàlla, dañoo wuute ci li nga xamante mooy bis bi mu judd. Xam nga ñoom gàmm ñu ngi koy def ak thani achar, mooy le 12 ci rabiul awal, ñu ne mooy bis bi yonent bi alayhi salaam juddu. Mais loolu borom xam dañ cee wuute, bal sax am nañu doguñu li gën a wér mooy judduwul ci bis boobu. Waaye li nga xamante ne moo sax mooy ñu ëpp ci ñuy def wax ci wàllu histoire nee na mooy bis boobu ci la faatu, mu nekkoon bisu li nga xamante ne mooy altine. Waaye nag bis ba nga xamante ci la juddu dañ cee wuute, am na ñu ni le 8, am na ñu ni le 9, am na ñu ni le 12, am na ñu ni le 6. Kon ay wuute ñoo ci am. Kon wuute am na ci nag, nit du mën a ñëw dogu ni bis bi ci la judd bay ciy def li nga xamante ne moom mooy al ihtifal bil mawlid, te mooy di feetoo gàmm. Kon niki nii la mbir mi tasaaroo ba ci gox yu baree bari bari ci àdduna bi tey, ñu rafetlu ko, jàpp ni la nga xamante lañ fay def du lu garaaw, parce que waxtaanee siira yonent bi alayhi salaam. Mais loolu yaakaar naa ku dégg lu ñu def ci introduction bi di nga xam ne seytaane moo leen gëlëmal, lëndëmal seeni xel, parce que loo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom la yonent bi alayhi salaam seedeel ñoo gën ci xeet bi, muy ñetti siècle yooyu, xamuñu ko woon, defuñu ko woon, amul lenn loo xam dina ko tegtale ci seeni wax wala seeni jëf wala lañ junjoon. Yow nga bëgg a ñëw ni loolu biddaa bu rafet la, kon loolu day doy waar. Mais Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam ak ci li nga xamante ni moom mooy teddangam bi nga xamante ni lay teralee doomu aadama yi, mooy mu baaxee leen ay góor Yàlla yoo xam dañuy taxaw di dénoncer li nga xam dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy diine. Waaw, lépp lu wuuteeg diine rek, Yàlla ngemb na ay góor yoo xamante ni dañuy taxaw di ko défendre. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Kon mën nañ ñëw ci li nga xamante ni moom mooy subuhaat yi. Waaw, kon ñu ñëw ci subha bu njëkk bi, mooy lënt-lënt bu njëkk bi nga xamante ni defkatu bidaay al ihtifal bil mawlid, mooy gàmmu, ñu ngi koy tettalikoo. Mooy dañ naan comme yéen ahlu sunna wal jamaa da ngeen wax ni ñi nga xamante ni ñoo sos gàmmu ñooy al ubaydiya, mooy al rawafid, mooy chia yi. Waaye nag dañ leen a bëgg a wax ni sos boobu ñoom ñu ko sos, loolu kenn du ci déggee ni li nga xamante ne mooy gàmm dafa xaraam. Lu tax ñu ni? Parce que yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi jëlee li nga xamante ne mooy ashura ci yahudi. Waaw, mooy tamxarit, yonente bi alayhi salaam mi ngi ko jëlee ci yahudi. Kon jëlee mbir ci ñoo xamante ne ñu bon lañ, loolu du tegtale mbir moom dafa bon. Loolu yaakaar naa dégg wax ci rek doy na ak yàquteem. Kon dinañ ko tontu ci ñeenti mbir li wane ni mbir mi mbir mu yàqu la. Bi ci njëkk mooy loolu ñu wax wax ju yàqu la, ndax ki nga xamante ni mooy yoonal ni mbir dañ ko war a màggal wala dañ ko war a def feet, kooku mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Te Yàlla moomu moo yoonal li nga xamante ni mooy woor li nga xamante ni mooy ashura. Moo xam nag woor googu Yàlla yoonal dafa dëppoog lu yahud daan def wala dëppoowut ak moom, kon kooku benn la. Kon kii yoonal wala danaan lii dañ ko war a feete mooy Yàlla subhanahu wa taala ak yonentam bi alayhi salatu wasalaam, al musharri. Bu ko defee kon la Yàlla yoonal moo xam dëppoo na ak lu yahud daan def ak dëppoowu ko, loolu lépp ñun intéressé wuñu, mais li ñu intéressé mooy Yàlla yoonal na ko. Moo tax yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee dafa ni man maa gën a yell ci Moussa woor li nga xamante mooy Ashura, mooy bi mu ñëwee Madina. Kon li nga xamante ne mooy wuute bi ñun ak ñi nga xamante ne ñooy daganal gàmm, nekkul ni maam mbir mi dafa bàyyikoo ci rawafid wala dafa bàyyikoo ci li nga xamante ne mooy yahud, mais kii yoonal kenn la, mooy Yàlla subhanahu wa taala wala yonentam bi nga xamante ni alayhi salatu wasalaam. Ni ki noonu tamit li nga xamante ne mooy juddoo ci wax ji mooy kon ñoom dañoo bëgg a wane ne ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy def gàmm, moom ñoo sos gàmm, ñooñu dañ leen a bëgg a yemaleeg ki nga xamante ne moom mooy Yàlla subhanahu wa taala ak yonente bi alayhi salaam, wala iyaadu billah. Te loolu kufru la, génn ci diine la, parce que bëgg a wan ni kon ñee ñoo ko yoonal, mais yoonal gi ñu ko yoonal teewul ni lu dagan la, kenn du ci déggéen dafa xaraam. Kon dafa mel ni ñoom dañoo bëgg a tëqale wala lënkale ki nga xamante ni mooy Yàlla ak yonentam ak ay doomu aadama yoo xam ñooy yoonal. Te loolu la shakk amul ni wedd werante amul ni ak yéefar la, Yàlla ci Yàlla musal. Ni ki noonu tamit màggal gi ñuy màggal ñun jullit ñi tam xarit dafa fekk mu nekk ci alquran ak sunna yonente bi alayhi salaam, dafa bàyyi koo ci li nga xamante ne mooy shara.
Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëleewu ko ci li nga xamante mooy yahud, mais mi ngi ko jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon yoonal gi ñu ko yoonal nekkul, wala màggal gi ñu màggal Ashura ba koy woor, nekkul ni lim bàyyi ko ci yahudi moo tax, mais li ko lislaam yoonal. Ni ki noonu tamit li ci gën a garaaw mooy rawafid yi nga xamante ne ñooy al ubaydiya, nga xamante ne li ñu leen xamee mooy saaga saxaaba yi, moo xam Abubakar gën a tedd ci xeet bi, gën ci ginnaaw yonent bi, ak Omar ak Aïsa ak Hafsa ak ñeneen dul ñoom, di critiquer alquran, waaw, di génnee ñu bari ci diine ji. Ñoom rawafid yooyu la nga xamante ne moo gënoon yell nit ñi maytu leen, mais pas di leen roy ci loo xamante ni ay mbir ay mbóosóol ak ay tojaange. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu bokk na ci seen subaha bi nga xamante ne moom la ñuy wax, waaye niñ ko tontoo leer na ak yenn tontu yoo xamante ni borom xam tudd nañ ko, waaye ci tënk rek lañ ci wax. Bokk na tamit ci seeni subaha ba tey mooy di tettalikoo ci yenn ayat alquran yoo xamante ni wax dëgg Yàlla tettalewul loolu. Bokk na ci loo yooyu ci liñ tettalikoo, ñun Yàlla moo ni ci suratu Yunus: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Ñu ni ci ngëneel gi Yàlla defal doomu aadama ak yërmandeem, ci loolu ci la jullit war a feeñal li nga xamante ne mooy mbégteem. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Kon jullit dafa war a wane li nga xamante ne mooy mbégteem ci bu fekkee Yàlla defal na ko xéewal ak yërmande. Ñu ni bokk na ci xéewal yi Yàlla subhanahu wa taala defal xeet wi mooy juddug Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu subha la, ki nga xamante ne xamul day ñëw ñu ni ko dalika fadlullah yutihi man yasha, loolu ngëneelu Yàlla la, Yàllaa koy defal ko neex. Kon bokk na ci ngëneel gi Yàlla defal ak yërmandeem gi mu defal xeetu Muhammad mooy juddu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Bu ko defee kon wax dëgg Yàlla dañ ko war a féetewoo. Kon loolu day tettale al ihtifal bil mawlid, mooy gàmm, kon lu dagal la. Yaakaar naa ne wax ji tamit dégg ko doy na ak yàquteem. Lu tax mooy lii ni ñu wax ni nañ ñu indil kenn ci boroom xam-xam yi ñu xam ci lislaam, wala nañ dellu ci benn téere tafsir yi ñu xam ci lislaam, ndax am na kenn ku firee aaya bii ni mooy gàmm. Loolu lañ soxla. Waaw, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, indi leen seeni lay bu fekkee li ngeen di woote woon ni dëgg la. Nañ ñu indil kenn ci boroom xam-xam yi nga xam boroom xam mufassirun al qurun al mufaddala, kenn waxu leen, waaye ñu ci topp ba téere tafsir bu ñu xam mu nekk boroom xam bu ñu reconnaître bu firee ni aaya bii nii ci gàmm lay wax. Am na benn mbokk keroog bu ñëwoon di développer lii, di wane ne aaya bii nii ci gàmm lay wax, mais yaakaar naa loolu dëgër fil la ak bëri ay tappale. Mais kenn ci boroom xam tafsir yi waxul ni aaya bii nii day firi gàmm. Lu tax loolu mooy sax yonente bi alayhi salatu wasalaam wala xeet wi di xeetu lislaam, li ñu Yàlla defal ci ay xéewal dafa bari di. Est-ce que xéewalu juddu yonente bi rek la? Déedéet. Moom yonente bi alayhi salaam, xéewal bi nga xamante Yàlla defal nañu ko ñun ci xeet bi mooy juddoom, ci la bokk. Li nga xamante ne mooy yónni ko Yàlla yónni ci la bokk. Dina ñëw ci kanam ci xadis bi ñu tettali koo naan yonente bi da doon woor lundi. Ni ki noonu tamit gàddaay gi mu gàddaay dem al madinatu munawwara ci xéewal yi la bokk, ak yeneen xéewal yoo xamante ne yu baree bari bari. Kon lan moo tax ñu ñëw ndar képp ko rek ci juddoom? Yaakaar naa ne mbir mi boo ko xoolee dëgg dëgg dëgg, ki am xel di déglu dina xam ni mbir mi ay tappale la. Kon yonent bi juddoom xéewal la, ni ki noonu tamit yónni ko Yàlla yónni xéewal la, Qur'an ji ñu wàccee ci moom xéewal la, waaye gàddaay gi mu gàddaayoon xéewal la. Kon xéewalu Yàlla yi dafa bari ci ñun. Kon bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg a woote woo lii rek, lii qiyaas ci nattale mooy kon nañuy def gàmmu lan, gàmmu juddu yonent bi, di def gàmmu gàddaay yonent bi, di def gàmmu yónni bi ñu yónni yonent bi, gàmmu wàccee alquran, gàmmu gàddaay nangam ak naam, te loolu lépp duñ ko def. Kon mbir mi dalay wan ni dañoo jafandiku ci benn mbir ba pare di ko def ba pare ba doog a ñëw nag bëgg indi ay lay di ko doog a tettali ko, te loolu njuumte la. Jullit balaa ngaa fas dara day fekk nga am preuve ba pare, mais dem fas dara ba pare bëgg a ñëw utal ko ak lay, loolu daanaka di nga tàbbi ci ay naka sudul noonu ak tojaange, parce que lépp loo gis ni rek sa xel nangu na ko rek di nga ko tettali ko pour wane loolu dagan la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon liñ bëgg a wax mooy aaya bi dafa tekkiwul loolu, ndax yërmande Yàlla bi nga xam moom lañ diglee ci aaya bi, jullit bi war cee wane mbégtam, loolu wax dëgg Yàlla du juddu yonent bi alayhi salaam képp la. Aaya bi tettaliwul loolu jamais. Mais boo xoolee aaya bi ko jiitu muy aaya 57 ci sourate Yunus ba tey, parce que aaya bi aaya 58 la, aaya bi ko jiitu Yàlla lu mu wax, Yàlla mu ni kon liñ ci namm lañ bëgg a wax laata aaya bi mooy alquran, alquran ji nga xamante ni moom la Yàlla wàcce ci yonent bi alayhi salaam ak tëral ni ci nekk. Moo tax Yàlla mu ne yaa ayuha nnaas, parce que alquran il faut nga jàng li nga xamante ne mooy sawaabiq lawaaxiq, aay yi ko jiitu wala yi nga xam ne ñoo ci topp pour nga mën a dégg maanaa dëgg bi. Mais ñëw ni coppet rek benn aaya ba ci tettali ko la neex, loolu yaakaar naa topp bànneexu bakkan la. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla mu ne yaa ayuha nnaas qad jaatkum mawidatun min rabbikum wa shifaun lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil muminin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Gis nga Yàlla mu ne yaa ayuha nnaas, ay yéen nit ñi, qad jaatkum mawidatun min rabbikum, ak waar dikkal na leen gu bàyyi ko ci seen borom, wa shifaun lima fi sudur, ndax alquran day saafara dënn yi, xol yi, waaye mu nekk ak njub ak yërmande, wa hudan wa rahmatun lil muminin. Yàlla nag mu teg ci ni qul bi fadlillahi wa bi rahmati. Kon fadlullahi lañ ci nam fii mooy alquran, comme ni ko saxaaba yi firee. Waaw, fadlullah kon mooy alquran, comme ni ko saxaaba yi tekkee ci aaya bi, qad jaatkum mawidatun min rabbikum wa shifa. Rahma bi tamit ni ko saxaaba yi firee mooy bi'satu nabi alayhi salaam ak risaale ko Yàlla joxoon. Moo tax Yàlla confirmé loolu ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Allahu akbar. Moo tax boroom xam-xamu salaf, mooy saxaaba yi ñu toppat ñoom, seen xam-xam dafa sell, tabaarkalla. Lu tax? Parce que ci Yàlla bàyyi ko, Yàlla mi nga xam moo xam liy yëwanal mbirum jaami. Moo tax doo ci fekk li nga xam ne mooy contradiction wala contradictoire. Mais ahlul bidaa ñoom ñoo ñi nga xamante ay borom lënt lënt lañ, seen mbir yépp ci ay lënt lënt la basé wu. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla mu ne wa ma arsalna kon illa rahmatan lil alamin. Yonent bi yabaluñ la, yónni wuñ la lu dul yërmande ci xeet bi. Kon yërmande bi li muy tekk mooy yónni gi ñu yónni li nga xamante mooy yonent bi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon naka la nit amee fit ak ñime Yàlla subhanahu wa taala ñëw di firi aaya bi ni moom mooy bidaa? Ci fan yi weesu rek am na benn bokk bu génn di développer aaya bi, kuy askanoo ci tasawuf, di wane aaya bi li muy tekki mooy bidaa. Yàlla nañ ci Yàlla musal, topp bànneex. Yonent bi alayhi salaam moo tax moom inni lam ub'as la'aanan, comme ni mu ñëwee Sahih Muslim, wa innama bu'istu rahmatan. Kon yërmande gi nga xamante ne moom lañ namm ci aaya bi, qul bi fadlillahi bi rahmati, mooy yónni gi ñu yónni yonent. Kon moo gënoon yell mu ñuy maam ñu koy feetoo ci li nga xamante ne mooy juddu yonent bi. Amul benn mufassir buy firi alquran bu tudd maanaa bii nga xamante ñoom tudd nañ ko, ni li nga xamante ne mooy fadlullah wa rahmati mooy gàmm. Kon nañu bàyyi topp bànneexu bakkan te nit ki dëgg daal ko yitteel. Wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Ba tey bokk na ci li nga xamante ni moom lañ tettalikoo ci aaya alquranul karim, ñu ni suratul Araf, ñu ni Yàlla subhanahu wa taala moom moo ni falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau annuura alladi unzila maahu ulaika hum almuflixun. Suratul Araf aaya 157. Ñu ni bokk na ci li nga xamante ni mooy wane ni al ixtifal bil mawlid, maam feetoo gàmm, dafa bokk ci teral yonent bi alayhi salaam, mooy aaya bi Yàlla mu ni falladina amanu bihi, ñi gëm yonent bi, wa azzaruhu, ñu daat koy màggal, wekk ko, wa nasaruhu, ñu dimbali ko, mooy ànd ak moom ci diina ñu doon woote, waaye wattabau nuur alladi unzila maa, ñu topp leer gi Yàlla wàcce woon ci moom te mooy alquran, ñu ni ulaika hum almuflihun, ñooñu ñu texe. Kon nekkete bokk na ci texe ak teral yonent bi alayhi salaam mooy ñuy def al ihtifal bil mawlid. Loolu yaakaar naa ni dégg ko tamit doy na ak yàquteem. Yàlla nañu Yàlla musal ci xel mu yàqu. Kon ñu ni Yàlla subhanahu wa taala ci aaya bi dafa tagg ñi nga xamante ne ñooy def loolu, mais werante amul ni jël lii di ko askanele wala di ci bëgg a tettali ko gàmm, réer gënta màgg réer ak réeral ñi nga xamante ne doomu aadama innocent yi nga xamuñu dara. Kon aaya bi amul dara lu ci nekk, laa min qaribin wala min baidin, moo xam lu jege wala sori la wala ak junj luy tettale ni li nga xamante mooy aaya bi day tettale al ihtifal bil mawlid, amut. Au contraire, kon ñoom jàpp nañ nekk te weg yonent bi alayhi salaam ak màggal ko dafa bokk ci lan ngay def gàmm ci aaya bi. Loolu yaakaar naa ni seen firinu bopp la wala seen tafsir bopp. Kon ndax parce que ñoom dañoo am ay tafsir spécial, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaw, yoo xamante ni ci la ñuy déggee seen diine. Kon li nga xamante ni moom mooy fi ñu wuute mooy amul kenn koo xamante ni dina rafetlu dara jàpp ni lii daf koo déggee ci aaya bi te rotul ci benn boroom xam-xam boo xam bu ñu xam la, rawatina ci alqurunul mufaddala, mooy trois siècles yi nga xam ne yonent moo leen seedeloon ak mbaax, bëgg a ñëw am lu mu déggee ci aaya daf koy firee. Loolu mënta nekk. Saxaaba yi ñoo gën a dégg ñëpp alquran, taabiin, atbaau taabiin, al aimatu arbaa, ana kan ci ñoom moo déggee lii ci aaya bi wala mu firee ko ci tafsir? Demal ci benn téere tafsir ba xam dañuy wax ne bokk na ci màggal yonente bi alayhi salaam bi Yàlla wax ne wa azzaruhu wa nasaruhu mooy al ihtifal bil mawlid, doo gis. Kon loolu fan lañ ko jëlee? Rawatina bu fekkee ni màggal yonente boo xamante ne la ca maam ay jaxasoo yi ci am ak ay tëgg ak ay fecc ak jaxasoo góor ñi jigéen ak tagg yonente bi alayhi salaam di xaabaabal ci moom ba jël jox ko place Yàlla, comme ni ko al Busayri defee ci al Burda. Mu nekk mbir yoo xam mbir yu doy waar la. Waaw, kon yooyu bokkul ci li nga xamante ni moom mooy màggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, dem ba koy jox place Yàlla. Yaa akrama alxalqi maa li man aluudu bihi siwaaka inda xululi xaadisi alamami, fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi walqalami. Dem ba jàpp ne yonente bi alayhi salaam dafa xam xam-xamu lan lawxul mahfuz ak xam-xamu xalam, xalima gi bind. Loolu yaakaar naa ni ak réer tool maam ëppal ci yonente bi alayhi salaam ba dem ba jox ko li nga xamante ni moom mooy particularité Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu kenn mënu cee dégg ni màggal yonente bi alayhi salatu wasalaam wala yu ni mel, mais topp bànneex bakkan ak tappale ak bëgg a gëlëmal li nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi. Kon aay bi kenn mënu cee déggee bi xaal ni màggal yonente bi alayhi salaam Daf cee bokk, wala teral yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy di def gàmm selon li ay bi tegtal. Loolu amut, doo ko fekk ci benn benn téere tafsir. Wallahu almustaan. Tey bokk na ci li nga xamante ni mooy seeni subahaat, ay lënt-lënt yi ñuy tettalikoo bëgg a wan ni li nga xamante ni mooy gàmm bidaa bu rafet la. Mooy li gën a siiw dañ koy tettalikoo mooy xadis boo xamante ne imam Muslim génne na ko, xadis Abi Qatada al Ansari, yàlla na Yàlla kontaan ci moom. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko laajee woor bisug altine, mu nekk subha boo xamante ne ñoom ñépp bidaakat yépp ci yi def ci wàllu gàmm dañ koy tettalikoo. Subha la boo xam ne ñëpp ko mokkal comme niñ mokkalee Fatiha. Kon da ngay dégg ñu ni la yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko laajee woor bisug altine, dafa ni zaaka yawmun wulidtu fii, mooy bis bi nga xamante ni ci laa judd. Ñu ni kon mais ne eggaliwuñ xadis bi, xam nga dafa ni zaaka yawmun wulidtu fii, bis la boo xamante ni ci laa judd, wa bu'istu fii, bis la boo xamante ni ci lañ ma yónni, wa unzila alayya, bis la boo xamante ni ci lañ wàccee ci man alquran. Kon da ngay gis ne xadis bi ci boppam dafa am luñ ci dagg. Moo tax ñiy def bidaa la plupart dañuy dagg taxi, duñ indi lépp, dañuy dagg taxi, parce que li ñu tuddee al batr, batr nas bi xaytu yakunu nassu mabtuuran. Gis nga, kon dañuy dagg texte bi. Bu ko defee, bu ñu daggee texte bi nag, bëgg indi la nga xam ne moo lañ ci soxlawoo, daat koy tettalikoo. Te loolu maam du seen li nga xamante ne maam du nekk lay ñee leen, may lay ci seen kaw la. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko laaj ci xadis bi woor li nga xamante ne mooy bisu altine, dafa ni bis la boo xam ne ci laa judd, waaye ci lañ ma yónni, waaye ci lañ wàccee ci man. Kon ñoom leen rek lañ jël, mooy bis la boo xamante ni ci la judd. Kon bu fekkoon ni ñoom dañoo bëgg a wane ni gàmm lu dagan la, kon nañuy feetoo li nga xamante ni mooy bisum juddu, parce que xadis ñett yëpp la indi, ak bis bi nga xamante ni moom lañ ko yónni, ak bis bi nga xamante ni ñoom lañ wàccee alquran. Kon da ngay gis ay tappale ñu am ci li nga xamante mooy mbir mi. Kon ñoom li ñu jàpp mooy al ihtifal bil mawlid, feetoo gàmm, dafay lii daf koy tettal xadis bi, ndax yonente bi alayhi salaam bis boobu ci la judd. Loolu dañuy wax ni nañ wan benn téere boo xamante ni ki nga xamante ni maam chara nañ ahadis ñi ñu xam ci al ulama salaf, nañ indi kenn koo xamante ni maam tudd na xadis bi, indi ci li nga xamante ni moom mooy lan, nu mu tudd, moom mooy gàmm. Al imam Nawawi rahimahullah taala, mi nga xam moo gën a siiw ci ñi sharhu Sahih Muslim, tettalikool ci xadis bi li nga xamante ne mooy al ihtifal bi mawlid nabi alayhi salaam. Kon ñu ni loolu sant Yàlla la ci juddu bi yonente bi salaam juddu. Kon sant Yàlla boobu lañ leen di wax mooy bu fekkee ñoom dañoo bëgg a sant Yàlla ci loolu rek, nañ koy woor comme ni ko yonente bi salaam daan wooree. Loolu kay, te nañ koy woor ci chaque semaine nag, maanaam buñ ko jagleel di ko jagleel ab weer wala ab at wala yu ni mel, déedéet. Kon bu fekkee dañoo bëgg a roy yonente bi alayhi salaam, wax dëgg Yàlla nañuy woor li nga xamante ne mooy chaque li nga xamante ne mooy semaine. Te loolu la jullit ñi nga xamante ne dañoo ñu dëggu lañ, loolu la ñuy def, mais pas di ko jagleel li nga xamante ne mooy ay weer nangam ak wala année sangam. Kon bu fekkee roy rek lañ bëgg ak sant borom bi subhanahu wa taala, kon nañu woor li nga xamante ni moom mooy chaque semaine, mooy chaque lundi, comme ni ko yonent bi doon defee, jullit ñi tamit di ko defee noonu, mais pas ñu koy jagleel ay weer wala ay at, ndax loolu mooy dëgg-dëgg sant. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñooy saxaaba yi, comme ni ñu ko waxee woon, ak ñi nga xamante ne ñooy taabiin ak taabii taabiin, lii la ñu déggoon ci li nga xamante ni moom mooy hadis bi, doon ko pratiquer, mais pas def ay gàmm. Ñaareel, comme ni ñu ko waxee woon, mooy maam dañoo wuute ci date bi nga xamante ne yonent bi sallam judd. Kon naka lañ mën a bëggee ñu wootee mbir yu mel noonu? Kon li ñu yoonal, wax dëgg Yàlla, ci sharia mooy woor bisub altine, mais pas di def gàmmu chaque année, parce que xam nañu ñaari feet ñu am ci l'islam, mooy tabaski ak korité. Beneen feet bi dul moom, borom xam dëppoo nañu dafa xaraam, min al ayaad al muharrama. Te li nga xamante ne mooy gàmmu feet la. Kon texte sharia ñoo ko njëkk araamal laataa li nga xamante ne mooy ñuy wax ni bidaa bu rafet la wala nangam ak nangam. Dollil ci loolu mooy nit ki man qiyaas bi ñu def, qiyaas bi nga xamante ne dañ ni nañu nattale woor ak gàmm, loolu qiyaasun maal faariq la. Waaw, qiyaasun maal faariq mooy qiyaas boo xamante ni musaadimun li ijmaai salaf ak nas. Qiyaas la boo xam dafa wuuteeg li nga xamante mooy texte, wuuteeg li borom xam dëppoo. Waaw, yonente mu ni kullu bidaatin dalaala. Kon qiyaas ci li nga xamante ni mooy woor ci gàmm, loolu qiyaas maal faariq la, fasidul itibaar, kenn du ko reconnaître. Bokkoo tamit ci seen subaha yi, lënt lënt yi nga xam dañ koy tettalikoo bëgg a wane ni gàmm bidaa bu rafet la, mooy da ngay dégg ñu naan la ñu ëpp ci mbooloo borom xam-xam yi dañoo wax ni lan, dañoo ni gàmm lu ñu yoonal la, al ihtifal bil mawlid, di indil borom xam yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nan lañ fi naan ñukk li nga xam ne borom xam-xam salaf comme mu jiitu woon, al qurun al mufaddala thalatha, bàyyi fi al aimmatul arbaa, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad ak imam Bukhari, Muslim ak ashaabu sunan. Nan lañ fi bàyyee ñooñu di la indil ñoo xamante ne nee nañ ñu ëpp si ñoom dañoo wax ni bidaa bu rafet la? Yaakaar naa foofu la tappale ji tàmbalee. Kon bu fekkee dañuy dellu, ñi gën a yellu ñu dellu si ñoom mooy ñi gënoon a jege siècle yonent bi alayhi salatu wasalam, te ñooñu la yonent bi sax waxoon ne xayru naasi qarni. Kon même bu fekkoon ni sax loolu dafa am, Ñu bëri ci borom xam dañ ko wax te loolu amut. Mooy al ibratu bid dalil shar'i. Waaw, li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg mbir mi mooy ñu am preuve ci sharia, kitaab ak sunna, dégginu saxaaba yi wala liñ dëppoo, al ijma, mais laa bi aqwali al ulama, lan aqwal ulama yustadal laha wala yustadallu biha, parce que wax borom xam-xam yi dañ koy utal ndëslaay, mais nekkul ay tettale ci boppam. Waaw, moo tax al Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wa arda doon wax ne al jamaat ma waafaqa al xaq, al jamaa ma waafaqa al xaq wa in walaw kunta waxdak. Mbooloo bu ñu ko waxee mooy li dëppoog dëgg. Kon nan nga mën a ñëwee ni ñu ëpp ci mbooloo mi tey jamono ji dañuy wax ni borom xam yu ba dañuy wax ni bidaa bu rafet wala gàmm bidaa bu rafet la, parce que bu dul woon loolu duñ ko def, suñ mag ñi nangam ak nangam ak nangam. Mais loolu du dalil. Dalil mooy qaala Allah, qaala rasul, qaala sahabatu, laysa xulfun fii. Gis nga, al ilmu qaala Allah, qaala rasul, qaala sahaba. Xam-xam buñ ko waxee, xam-xamu sharia mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, sahaaba yi nee nañ. Kon loolu mooy xam-xam. Moo tax mbooloo buñ ko waxee dëgg-dëgg mooy loo xamante moo dëppoo dëgg, donte sax yow kenn nga. Te dëgg nag dañ ko xamee ci mbooloo. Jiitu woon ñu tettal ayaat yi, Yàlla mu ne wa in tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah, ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee dañ lay sànq. Walakin akthara annaasi la yaalamun, ñu bëri ci nit ñi xamuñu. Kon di wax ni wax dëgg Yàlla ñu bëri ci borom xam-xam, rawatina jamono ji, dañuy wax ni li nga xamante ne mooy feetoo gàmm bidaa bu rafet, loolu du tettal. Ñaareel mooy comme ni ma ko waxee, borom xam-xam salaf yi al qurun mufaddala dëppoo nañ ci li nga xamante ne mooy lii di gàmm nekkul luñ yoonal. Kon ana ñii di woote woon ay borom xam, fan lañ bàyyi borom xam salaf yi? Kon mujarradu daawa la rek, woote woo la rek, woote woo xamante ne du dëgg. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon même bu fekkoon sax ñoom dañ cee dëppoo, dañ naan leen yéen mahjujuun bil ijma saabiq, dëppoo ngeen dëppoo am amul ndëslaay te kenn reconnaître ko, parce que am na ñu leen jiitu woon dëppoo ni lii bidaa bu bon la. Kon kullu bidaatin dalaala, bidaa réer la. Kon nan ngeen mën a ñëwee di wax ni ñoom dañuy tettalikoo ni bidaa bu rafet la? Te ñi nga xamante ni ñooy tettalikoo ni di wax ci borom xam ñiy wax tey, ñoom borom xam ñuy wax naan ñooy al jumhur nangam ak nangam, boo xoolee da ngay fekk duñ génn as suufiya wala ashaira, ñi ci ëpp as suufiya wala ashaira. Mu am nag benn mbir bu jar a leeral boo xamante ni ñi nga xamante dañuy tettalikoo ni wax bidaa bu rafet dañ koy askale yenn borom aima yi. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ni bidaa bu rafet am na ak bidaa bu ñaaw am na. Dinañ ci ñëw ci tàqalikoo boobu ñu koy tàqalikoo ak imam Shatibi rahimahullah taala ni mu leen tontoo. Mooy da ngay fekk ñi nga xamante ni ay borom xam-xam la yoo xamante ni njuumte la, parce que ñëppay juum. Biñ ne bidaa bu rafet am na ak bidaa bu ñaaw, ñoom exemple li ñu indi, ñoom dañ ñu ko fi ñukk dem jël rek li nga xamante mooy théorie bi. Maanaam wàllu théorie bi lañ jël, mooy bidaa bu rafet am na ak bidaa bu ñaaw. Ñu jël wàllu théorie bi ñëw daat koy pratiquer ci li nga xamante ne mooy al ihtifal bil mawlid, mooy gàmm. Te loolu yaakaar naa moom ñàkk a maandu la. Waaw, parce que bu fekkee da nga bëgg a saxal ni borom xam-xam boobu ku mel ni par exemple al Izz ibn Abdusalaam wala yeneen borom xam yoo xamante ni ñeneen la, bu fekkee dañoo wax li nga xam mooy bidaa bu rafet am na, xoolal la ñu indi ci exemple nga indi ko, mais pas ngay ñëw ni li nga xamante ne mooy al mawlid, al ihtifal bil mawlid. Moo tax jël ci théorie ci wàllu seen wàllu théorie, jël ko ci ñoom, ñëw indi pratique bi ci wàllu li nga xamante mooy gàmm. Loolu yaakaar naa mooy lëntal la ak bëgg a gëlëmal li nga xamante ne mooy xelu doomu aadama. Kon kullu bidaatin dalala wa kullu dalala fi naar. Kon loolu lu jar bàyyi xel la. Moo tax la ñuy wax daal mooy li nga xamante ne moom la Quran tettale ak sunna yonente bi alayhi salaam ak boroom xam-xam yi nga xam ñoo koy dégg, ku mel ni Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, Aïcha, Ibnu Abbas, Ibnu Omar ak ñeneen dul ñoom saxaaba yonente bi alayhi salaam ak taabiin li ñu tettale ak aimatu arbaa mooy Malik, Shafi, Ahmad ak ñeneen dul ñoom, ñoom ñëpp li ñu wax moom mooy ñoom, parce que ñoom bu ñu leen waxee ñoom ñooy mbooloo fil xaqiqa, dëgg-dëgg ñoom ñooy mbooloo. Waaw, moo tax boo demee sax ci Alfakihaani, mooy al-Laxami, borom xam maliki boobu, ci al mawrid fi amali al mawlid, lu mu wax dafa ni laa alamu li hada al mawlidi aslan fi kitab wala sunna. Nee na lii di gàmm, moom aalim bi borom xam maliki la, mi ngi génn àdduna 734 ci li nga xamante mooy gàddaay bi. Mu ni laa alamu li hada al mawlid aslan, lii di gàmm xamalu ma ko cosaan ci téere Yàlla bi ak ci sunna yonente bi salaam, te tuxaluñ ko kenn kuñ xam ci borom xam-xam yi ñu xam ci maandu te dañ leen war a roy, mooy ñi nga xam ne dañuy ngoy ci sunna yonente bi salaam waaye teg seen tànk. Mu ni bal huwa bidaatun ahdathaha al battaaluun, ñi ko sos mooy taxawaalukat yi, te mooy ar rawafid, wa shahwatu nafs igtana biha al akkaaluun, ak li nga xamante mooy bànneexu bakkan boo xam dañ cee bëgg a lekk li nga xamante mooy alal doomu aadama yi. Kon da ngay gis ni lii nii ñuy wax naan ñëpp ci mbooloo borom xam-xam, ñen ñooy mbooloo borom xam, cité ñen ñooy mbooloo borom xam-xam yi, parce que loolu wax la joo xam dafa résumé wu. Est ce que borom xam yi ci nam mooy saxaaba yi wala taabiin wala atbaau taabiin wala al aimatul arbaa? Non, non. Kon ñooñu ñuy wax daanaka li ci la plupart mooy sufiyanke ak achaira yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci bidaa. Waaw, ba tey bokk na ci lënt-lënt yi nga xamante dañ koy tettali ko ñoom waa bidaa, Pour wane rek li nga xamante ne mooy gàmm bidaa bu rafet la, te wax nañ la kullu bidaatin dalaala, mooy dañuy tettalikoo ci preuve yi nga xamante ñoo nekk preuve générale rot ci sharia, moo xam ci alquran la wala ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam. Ñu ni par exemple lu mel ni digle gi nga xamante ne sharia moo ko digle ñu julli ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Yàlla mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon digle bi sharia digle ñu julli ci yonente bi alayhi salaam, ak tamit saxaaba yi ahadis yi nga xam rot na ñu daan tagg yonente bi alayhi salaam. Kon loolu lépp day tettale ni li nga xamante ne mooy mawlid amu ci lenn loo xamante ni lu ñaaw la, waaye li ci nekk rek mooy julli ci yonente bi alayhi salaam ak di ko tagg. Kon nag lan moo tax ngeen di bañ naan li di gàmm bidaa bu rafet la? Kon dañuy wax ne ànd ak lii lépp ñuy wax dara wéru ci, waaye li ñuy wax rek mooy comme li jiitu woon, mooy li nga xamante ne mooy gàmm bidaatul munkara la. Parce que werante bi nekkul ci ñoom ak ñun dañuy bañ julli ci yonente bi alayhi salaam wala dañuy bañ tagg yonente bi alayhi salaam, loolu kenn bañu ko, loolu kenn bañu ko. Mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy def gàmm, wax dëgg Yàlla ñoom dañuy dem def talbiis, mooy dañuy lëntal, ñëw naan ñii dañuy bañ ku julli ci yonente bi alayhi salaam, dañuy bañ ku tagg yonente bi alayhi salaam. Mais déedéet, ahlu sunna wal jamaa ñoo dàq tagg yonente bi alayhi salaam, ñoo ko gën a bëgg, ñoo gën a, parce que bëgg mi ngi nekk ci lan, comme ni Yàlla waxoon, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ndax bëgg mi ngi nekk ci topp nit. Moo tax ahlu sunna wal jamaa kenn gënu leen a maandu, kenn dàqu leen a topp yonente bi alayhi salaam. Kon nga ñëw di leen askan lay naan ñoom dañoo bañ tudd yonente bi, dañoo bañ julli ci yonente bi, loolu amut. Mais ñoom la ñuy bañ mooy dajaloo bi ñuy dajaloo ci bis bii nga xamante ni bis la buñ jagleel di ci def mbir yoo xamante ni dara rotu ci ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Saxaaba yi tamit defuñu ko woon, ñi toppoon ñoom defuñu ko woon. Kon loolu la ñu bañ, mais pas ñu ñëw di leen sosal naan dañuy bañ tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon bëgg a delloo mbir ci preuve yoo xam ne général la, foofu lañ lay wax mooy dafa laaj dalil. Maanaam boo fekkee mbir mu général yi ñu tuddee al aam nga bëgg ko taxsiis, dafa laaj dalil. Boo fekkee al mutlaq nga bëgg ko taqyid, lu ñu boyal nga bëgg ko tënk, loolu laa budda fihi min dalil. Faaw nag nga am dalil. Boo amul dalil day nekk loo xamante ni yoonal la, te yoonal Yàlla moo ko jawo ak yonentam. Kon nag jaamu Yàlla faaw mu am dalil spécial, preuve. Moo tax jaaduwul ci kenn muy jéggi li nga xamante ni mooy sharia ak yoonal dem ci loo xamante ni yoonaluñ ko, bëgg a sukkandiku ci ay preuve yoo xamante ni yu général la, naan tudd yonent bi tagg yonent bi naan non, non, loolu mënta nekk. Te sax li nga xamante ni moo gën a firndeel loolu ni loolu amut mooy ijmaau salaf, dëppoo gi nga xamante ni borom xam dëppoo nañ ko ci alqurunul mufaddal ak ñi topp ci ñoom, bal aimatul arbaa, ñoom ñëpp gisoon ni li nga xamante ni moom mooy màggal guddi yonent bi, guddi yonent bi comme ni ñu koy waxee, wala gàmmu, defuñu ko woon. Te amoon na sabab bi, maanaam wujudu sabab, amoon na sabab boo xamante ni mënoon na tax ñu def ko. Muqtadi mi ngi fa woon ak intifa al maani, maanaam amul woon loo xamante ni moo leen ko tere woon def. Kon képp ku ñëw seen ginnaaw def lu mel noonu, loolu bidaa munkara la. Loolu lañ tuddee woon as sunna tarkiya, te defoon nañ ci ay leeral ci jataay bi weesu. Mooy lépp loo xamante ni yonent bi defu ko, saxaaba yi defuñu ko, te mënoon nañ ko def te amul woon dara leen ko telee def, te defuñu ko, boo ko defee seen ginnaaw day nekk li nga xamante ne moom mooy bidaa. Kon ñëw di woote wu preuve générale ni lii lu général la, comme ni ñuy woote war ni kullu bidaatin dalaala, dafa am loo xamante ne maam am la boo xamante ne maxsuus, lu général la, mais liñ ci namm mooy loo xam ne lu spécial. Loolu dafa laaj dalil, preuve ci téere Yàlla beeg sunna yonent bi alayhi salaam. Kon woote woo bi ñuy woote woo ni gàmm mën nga ko delloo ci preuve générale, loolu tamit du ndëslaay boo xamante ni bu dëgër la. Wallahu almustaan. Bokk na tamit seeni subahaat, seeni lënt-lënt yi ñuy tettalikoo di wane ni gàmm bidaa bu rafet la, mooy dañ naan la bidaa la waaye bidaa bu rafet la. Loolu subha la ci boppam. Ñoom weddi wuñ ni bidaa la, mais dañ naan la bidaatun xasana la, bidaa bu rafet la. Parce que bidaa bu rafet dafa am, parce que bëgg koo delloo ci yenn waxu boroom xam-xam, bàyyi waxu yonent bi alayhi salatu wasalaam, loolu yaakaar naa ne njuumte tamit gënu koo màgg. Kon wax ni bidaa bu rafet la, loolu njuumte la, parce que dafa wuuteeg li nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaam wax ni wa kullu bidaatin dalaala. Loolu am la, lu général la, te amul loo xamante ni preuve boo xamante ni moom moo ko spécial nit dam daat koy taxsiis, amut. Kon te kenn koo xamante ni day wax ginnaaw yonent bi alayhi salaam, sa wax duñ ko reconnaître bu fekkee ni wax yonent bi alayhi salaam moom mooy li fi nekk, amut, kenn du ko nangu. Moo tax dañ naan laa qawla baada qawli rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yonent mu ne wa kullu bidaatin dalaala. Imam Shafi waxoon na la yonent mooy ki peeg làng. Kon boo bëggee indi loo xamante ne mooy taxsiis ci wax yi yonent bi wax mu nekk lu général, wa kullu bidaatin dalaala, doy na sëkk. Wax dëgg Yàlla dafa laaj preuve te amut. Kon wax ni gàmm bidaa bu rafet la, waaw, parce que ñoom dañ naan la ñun weddi wuñ ni gàmm bidaa la, waaye nag bidaa bu rafet la. Dañ naan leen loolu tam dafa wute li nga xamante mooy texte bi yonent bi wax ne wa kullu bidaatin dalaala, te amul benn wax bu ñu reconnaître ginnaaw waxu yonent bi alayhi salaam. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy wax ni bidaa bu rafet dafa am ci diine, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Loolu day maam li muy waral dafa bari, bokk na ci mooy weddi borom bi subhanahu wa taala mi ni al yawma akmaltu lakum diinakum. Weddi tamit yonent bi alayhi salaam mi nga xamante ne Yàlla ni ko woon na nga jottal li nga xamante ne mooy diine ji.
Te mu jottali li nga xamante ne mooy diine ba taxaw ba seedaloo Yàlla, allahuma ashhad, keroog xajjatul wadaa, Yàlla ni ko diine ci mat na. Kon naka nga mën a ñëwee wax ni li nga xamante mooy bidaa hasan dafa am? Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Imam Malik, subhanallah, wax jooju waxoon mu nekk wax ju riche, ju rëy, mooy képp koo xamante ni dafa sos bidaa ci diine ji, mu njort ni loolu bidaa bu rafet la, nee na dafa jàpp ni yonent dafa war Yàlla, la ilaha illallah. Te loolu mooy xiyaana lil amaana. Maam ku jàpp ni diine ji am na lu ci rafet loo xam dañ ko ci war a dolli. Imam Malik mi nga xamante ni moom la ñuy askanoo ñun ci ngiram lañ bokk, dafa ni da ngaa jàpp ni da nga njort ni yonent bi dafa war la ko Yàlla joxoon. Te képp ku fas loolu yow ak kéefër nga. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na tamit ci li nga xamante mooy dénoncé yi di wan ni neen la al imaamu Shafii mi nga xam dañuy tuxal ci moom. Kii ginnaaw benn waay keroog mu génn di wax ni bidaa bu rafet am na parce que al imaamu Shafii wax na ko nangam ak nangam. Tayib, al imaamu Shafii moom li ma la waxoon sànq, ñoom dañuy talbis, dañuy gëlëmal nit ñi. Imam Shafii wax na wax ju ni al bidaa bidaataan. Imam Shafii bi mu waxee loolu, ndax dafa indi al ihtifal bil mawlid daat koy joxe exemple? Jamais, amut. Moo tax dañuy jël wax imam Shafii, fekk la ko taxoon a wax mooy ci waxu Omar ibn Xataab bi mu waxoon ni ni'matul bidaatu haadihi. Imam Shafii ci loolu lay wax ni al bidaa bidaataani, ni bidaa benn bidaa bidaa lugawiya la ci langue arabe, donte sax li gën a wér mooy nekkul bidaa lugawiya. Bidaa lugawiya, bidaa moom mooy loo xamante ne amul lu ko jiitu. Te Omar ibn Xataab la mu defoon, yonente bi moo ko njëkk a def, mooy jiite nit ñi ci li nga xamante mooy naafilatu tarawih ci weeru koor. Kon bu waxee ni'matul bidaat haadihi, lam ci nam mooy bidaa nisbiya ci moom, maam ci moom la ci nam Omar, ndax mooy ki nga xamante ne moo ko indiwaat ginnaaw ba ko yonente bi sallam bàyyee ngir ragaloon ñu faratal ko ci xeet bi. Loolu jiitu woon ñu def ci ay détails, mais ñoom dama la bëgg a wax rek, bidaakat dañoo mën a lëntal. Dañuy ñëw fekk wax imam Shafii, ñu jël ko, maam jël ci wàllu théorie bi ni imam Shafii ni bidaa bidaataan, bàyyi fa la mu indi exemple te mooy waxu Omar bi ni'matul bidaa haadihi, ñu daal di dem indi li nga xamante mooy bidaa daal ko indi. Moo tax tappale gi ñuy tuumaal nit ñoom ak naka sudul noonu ci ñoom la nekk. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy sànku. Kon imam Shafii li mu wax sax laataa loolu dafa ne man istahsan faqad sharraa, waaw, mooy tashria. Kon képp ko am dafa rafetlu dara, dafa mel ni da ngaa jël sa bopp samp ko ne yow al musharri nga, yow da ngay yoonal. Al istihsaan boobu nag boo xam mooy boo xam dafa tegu ci li nga xamante mooy bànneexu bakkan te amul benn preuve boo xamante ne moo ko tettale. Bu fekkee am na preuve bu ko tettale, même buñ ko tuddee bidaa ci wàllu baat bi, nekkul bidaa. Kon Omar ibn Xataab ni mu ko defee, parce que bidaa bu fekkee dëppoo nañ ni mooy loo xamante ni amul woon, te Omar ibn Xataab loolu mu def amoon na, kon naka lañ ko mën tuddee bidaa? Kon la ñuy xool mooy Omar li mu wax bidaa yi lan lañ ci namm. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax alimaamu Shafii rahimahullah taala ba mu waxee ni al bidaatu bidaataani, bidaat xaalafat kitaaban wa sunna wa ijmaan wa asaran an baadi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni fa hadihi bidaatun dalala. Bépp bidaa boo xam dafa wuuteeg téere Yàlla bi, sunna yonent bi alayhi salaam, wuuteeg li nga xamante mooy ijmaa li borom xam dëppoo, wuuteeg li nga xamante ne lu ñu bàyyikoo ci yenn ci saxaaba yonent bi alayhi salaam, nee na boobu bidaa réer la. Waaw, mu ni wa bidaatu lam tuxaalifu cheyan min dalika fa hadihi qad takunu xasana li qawli Omar nicmatul bidaa. Mu ni bidaa boo xamante nag wuutee wut ak loolu, mu ni mën naa nekk lu rafet ndax Omar wax ji mu wax ne nicmatul bidaa, bidaa bi rafet la. Kon imam Shafi mi ngi tettali ko ci wax Omar, loolu la bëgg a tëral leeral, mais dañuy xool Omar la mu waxoon ndax moom moo ko njëkk a def wala yonent bi sallam def na ko pare. Te ñu indil ñu imam Shafi wax ci mu wax ak yan exemple la ci joxe. Xam nga loolu yenn say subha bu garaaw garaaw, moo tax ku nekk jar na am jar na mu koy bàyyi xel. Jullit bu nekk mooy indi benn wax imam, jël say exemple daal ko ci pratiquer. Lu mel ni El Aziz ibn Abdusalaam li mu def nafs c'est la même chose, ni bidaa dafa am juróomi xaaj, dinañ ci ñëw ci kanam. Bidaa xasab al ahkam al xamsa al taklifiya, loolu sax tuddee ahkam taklifiya du jaadu, lu jaadu beneen mbir la. Mais liñ bëgg a wax mooy ñoom dañuy ñëw fekk benn imam def benn règle wala benn théorie, ñu ñëw jël seen pratique ñoom daal koy dëppaleeg loolu. Te imam Shafi amul fenn fu mu la wax ni al ihtifal bil mawlid maam bidaa xasana amut. Kon mi ngi doon wax ci waxu Omar, te loolu jiitu woon nañu def ci ay détails. Mooy yonente bi alayhi salaam moo jullee saxaaba yi premier jour, deuxième jour, comme ni ñuy Sahih Bukhari, troisième jour mu ragal ñu farataal ko ci ñoom, mu daal toog këram. Bi nga xamante ne laaj nañ ko, mu ni xashiyat an tufrada alaykum, damaa ragal ñu farataal ko ci yéen. Kon yërmande boobu Yàlla waxoon ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, loolu la doon pratiquer ma yonente bi alayhi salatu wasalaam. Bi mu demee ba génn àdduna, ndax bi mu toogee 3 jours bi, nit ñi ku ne doon julli sa gox, julli sa côté, ku nekk sa imam bopp. Abubakar ñëw delloo si waatu loolu. Omar ibn Xataab bi mu ñëwee ci góorgóorloom, te yonente waxoon na in yati nnaasu Ababakar wa Omar yarshudu, comme ni ñuy Sahih Muslim hadith Abi Qatada, bu nit ñi buñ toppee Abubakar Omar dinañ am jub. Omar gis ci góorgóorloom mën na delloowaat li nga xamante mooy nit ñi ñu nekk ci benn imam, parce que loolu dafa bokk jubluwaay sharia. Te tamit la taxoon yonente bi alayhi salaam ragal ko, loolu amatul, parce que amul lu ñuy farataal.
Farataal moom ginnaaw yonent bi sam génnee amut lu dul ci sufiyanke. Waaw, ñoom gëm nañ yonent mën nañoo géntu yonent bi sam wala ñu gis ko jëxaratan mu jox leen ay mbir wala ay werd, mais ci ahlu sunna wal jamaa loolu amut ci l'islam bu wér bi. Kon Omar bi mu xamee ni yoonal amatul, ci la daal di wax ne ni'matul bidaa hadi. Kon imam Shafii waxam jooju ñu wax, ñu bëgg a ñëw daal koy utiliser ni kon bidaa bu rafet am na lu mel ni gàmm, loolu yaakaar naa wax ju yàqu la. Moo tax al imam Shatibi rahimahullah taala bi muy tontu ñi dafa ni maam xaaj bi ñu xaaj mooy ci al Izz ibn Abdus Salaam, xaaj bi mu xaaj naan biddaa dafa am loo xamante ni biddaa bu war la, ñu ciy tettali ko par exemple alquran point yi nga xam def nañ ko ci an niqaat wala dajale gi ñu ko dajale, ñun loolu biddaa la boo xamante ni bu war la. Loolu fan la ko salaf waxee? Kon tàqale bi tàqale biddaa ci alxakaamul xamsa, biddaa waajiba, mustahaba, biddaa muharrama, biddaa li nga xamante ni mooy al mubaha, al bidaa al makruha. Al imam Shaatibi mu ne loolu taqsim la boo xamante ni muxtara, amul lenn lu koy tettale ci preuve sharia yi. Parce que biddaa dëgg bu ñu ko waxee mu ni xaqiqatul biddaa mooy an laa yadulla alayha dalil shar'i, mooy dalil shar'i tettalewu ko, du ci texte yi nga xam texte sharia, du ci règle yi nga xam règle sharia. Parce que bu fekkoon am na lu koy tettale, dafa am biddaa bu war, biddaa buñ sopp, biddaa bu dagan, nee na wax dëgg Yàlla, kon bu fekkoon am na lu koy tettale ci sharia, kon loolu kenn ko tuddee biddaa. Waaw, te kon day nekk loo xamante ni day dugg ci li nga xamante ni mooy preuve générale yi nga xam dañ koo digle, mais loolu kenn du ko tuddee li nga xamante ni mooy bidaa. Kon boole li nga xamante ni moom mooy mbir yi ni bidaa la, bëgg koo tettalikoo ci al ahkaamul xamsa, loolu wax la joo xam ju yàqu la. Kon imam Shaatibi moo njëkk wax ni taqsim bi taqsim la boo xamante ni muxtara la, bu ñu sos la. Kon la ñuy wax rek mooy gàmm bidaa la, boo xamante ni yonent bi sallam ko waxee wa kullu bidaatin dalaala, yonent bi sallam yoonalu ko, kon day dugg ci li yonent bi wax ni kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi nnaar. Waaw, ba tey bokk na ci seen subha yi, seen lënt-lënt yi nga xam dañ koy rotal ñoom bidaakat yi ñuy def gàmmu, mooy lenn li ñuy tettale ko ci yenn jëf yi nga xamante ne saxaaba yi def nañ ko, mu nekk lu ñuy répété lu bari. Waaw, bokk na ci yooyu ñu ne alquran kenn bind ko woon ci jamono yonent bi alayhi salaam, kenn dajale wu ko woon comme tey ni mu amee ni kaamil li mu nekkee ci ay mushaf tey ni kaamil bi, loolu amoon ci jamono yonent bi alayhi salaam. Kon saxaaba yi ñoo ko def, kon loolu day wane ni bidaa la, mais bidaa bu rafet la. Ñu ne nag gàmm tamit c'est la même chose. Yaakaar naa ni kii li ku maam lii nii ku ko mën a wax wala ku taxaw di wax lii wala yu ni mel, yaakaar naa kenn du ko wax lu dul koo xam dafa réeree li nga xamante ne mooy sharia ak reenu sharia yi, wala mu am beneen jubluwaay mooy bëgg gëlëmal doomu aadama yi. Waaye bidaa bi nga xamante ne mooy bu ñu ŋàññi, mooy boo xamante ne yonent bi alayhi salaam defu ko, saxaaba yi defuñu ko woon te amuñu woon leen ko teree def. Bu fekkoon dafa am leen ko teree def, boobaa ñu ni waaw, mais amoon leen ko teree def, moon nañ ko def te defuñu ko, bidaa boobu mooy bidaa bi nga xamante moo tax ñuy wax. Amaa nag li nga xamante mooy bind alquran ak dajale ko comme tey ni mu amee ci kaamil bi, loolu min baabil masalih al mursala la, loolu kenn werante wu ko. Loolu nekkul jubluwaay boo xamante ni taabud la, jaamu ci Yàlla, mais moyen la pour daal di sàmm li nga xamante ni mooy alquran karim ba du sànku, sàmm alquran karim ba du sànku, comme ni amee ci histoire Ousmane bi nga xamante ni nit ñi dem nañ Azerbaïdjan di fa xeex, ñu ñaari nit tase ñu wutante ci aaya bi Yàlla wax ni wa atimul xajja wal umrata lillah, am ku jàng wa atimul xajja wal umrata lil bayt, kii jàng lillah, kii jàng lil bayt. Bu ko defee après ci lañ dem ci Ousmane Affan wax ko ne ko ni ko adrikil umma qabla ixtilaafihim ixtilaaf al yahudi wa nasara, gaawal dab li nga xamante mooy xeet wii laataa ñu wute comme ni chrétiens yi juif yi wute. Parce que Quran xam ngeen ni comme ni ko yonent bi sa waxee, unzila al Quran ala sab'ati ahruf, dafa am ay yoon yoo xam ne lañ koy jàngee. Kon ñu dajale woon nit ñi ci benn li nga xamante ni mooy benn kaamil ñu ko tuddee al mushaf al usmani, ndax ba tey jii ñun ci moom la ñuy jàng, ci mushaf la ñuy jàng di ko askan Usman ibn Affan, donte jiitu woon na sa Abubakar njëkk a dajale li nga xamante mooy alquran. Kon loolu day dugg ci al masalih al mursala, te Yàlla moo waxoon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, ñun Yàlla ñoo wàcce alquran waaye ñoo koy lan, ñoo koy wattu. Kon loolu moyen la pour wattu alquran karim. Mais bu du woon loolu mi ngi ci dënn yi, ndax xam ngeen ne ba ñuy dajale alquran karim ci jamono Abubakar Siddiq, Zayd ibn Thabit jiite woon commission bi, saxaaba yépp mokkaloon nañ li nga xamante mooy alquran, mi ngi woon seen dënn, aaya boo indi woon mi ngi seen dënn. Waaye la taxoon ñu bëgg ko dajale rek, tegoon ko ci yoon woo xam bu mucc ayib la, ni képp ku indi benn aaya da nga indi keneen ku la ko seedeel, ba mu des ñaari aaya, laqad jaakum ak aaya bi nga xamante min al mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Kooku indi woon mooy Xuzaymat ibn Thabit mi nga xamante ne yonent bi nee woon na képp ku mu seedeel, maam seedeem doy na seede ñaari nit. Waaw, di fàttal nag ni boo képp ku taxawoon ca pénc mañ koy dajalee ni laqad jaakum rasulu min anfusikum ba mu jeex, ak min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbah wa minhum man yantadiru wa ma baddalu tabdila.
Boo taxoon ñaari aay yooyu fan la nekk, kan moo ko mokkal, saxaaba yi ñëpp yëkkati seen loxo. Mais kon dañoo tegoon ay condition pour daal koy dajale. Loolu taxoon ñu ni duñu nangu kenn ku indi ab aaya fu ñu ko bindoon lu dul da nga am ku la seede. Am des ñaari aaya yooyu, te Xuzayma ibn Saabit, yonente bi alayhi salaam moo ni woon képp kum seedeel, man shahida lahu Xuzayma fa huwa xasbu ay yakfii, doy na ko sëkk. Ndax bu leen fàtte ne Xuzayma ak yonente bi alayhi salaam amoon nañ histoire ba yonente wax loolu. Sawa al Muhaaribi, kon niñ ko jàngalee ci siira, dafa nekkoon waa joo xam dafa jëflante woon ak yonente bi alayhi salaam. Yonente bi jënd ci moom ab dabba, waruwaay, mu weddi ko. Xuzayma ñëw daal di seede ne yonente bi salaam, maa ngi lay seedeel ni dëgg la, li nga wax mooy li am. Waa ji laaj ko na nga ko xamee, mu ne ko kii du wax lu dul dëgg. Kon lañ bëgg a wax rek mooy li nga xamante ni mooy dajale alquran ak loolu dafa dugg ci baabul xifz min ad-diyaa, pour wattu ko, mais nekkul ay bidaa boo xamante ni jubluwaay mooy dajale alquran wala yu ni mel. Kon ñoom ay subha, ay lënt lënt yoo xam dañ koy tuur ci li nga xamante ni moom mooy nit ñi. Ànd ak loolu lépp, alquran ci jamono yonente bi sallam kenn mënu koon dajale, ndax yonente bi sallam mi ngi doon dund, wax dëgg Yàlla génnagul àdduna. Am aayat yoo xam day wàcc, am aayat yoo xamante ni xaabel li nasx, mën nañ koo nasx. Kon naka la ñuy dajalee alquran karim? Buñ ko dajalee pare, yéen aaya wàcc na, ñu war koo nasxaat, kon loolu mënta nekk. Mais biñ demee ba xam ni li nga xamante ne mooy wax yi dakk na, amatul, wax dëgg Yàlla diine ji mat na. Kon foofu bokk na ci maslaha, intérêt boo xamante ne général la bu sharia boyal, mooy li ñu tuddee al maslahatul mursala. Mu nekk bunt bu yaatu ci li nga xamante ne mooy al sharia. Kon li ñuy wax rek mooy lii suba la boo xamante ni lay la wu dëgërul. Waaye bidaa mooy lépp loo xam dañ ko sos di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci loolu mooy gàmm, mais gàmm kenn ko dugal ci li nga xamante ni mooy al masalih al mursala. Waaw, parce que lii cosaan ci jaamu Yàlla, comme ni ñu ko waxee, mooy at tawqif, loo xamante ni gis-gis ak li nga xamante mooy bakkan amu ci ak góorgóorlu. Faaw nga def loo xam am nga ci texte. Waaw, te saxaaba yi la ñu def, wax dëgg Yàlla, loolu ci baabul masalih lay dugg. Ñaareel bi tamit kenn du ko tuddee li nga xamante ni mooy bidaa. Wallahu alam. Bokk na tamit ci seen i subaha yu bëree bëri la, xam naa waxtu bi dab nañu, mais subaha yi jeexagul, jegewul sax jeex. Mooy bokk na seen i subaha yi nga xam ne ñu bëttee dañ koy wax tey, naan tey léegi lan moo tax yéen ngeen ni araamal li nga xamante ni mooy gàmmu bidaa, ba pare di def ay conférence wala ay congrès yoo xamante ni par exemple dañ ciy xamle kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu subaha la, lënt lënt la, ñu bëgg a lënkale li nga xamante ni mooy ay congrès, ay conférence yu ñuy def ak li nga xamante ni mooy gàmmu. Kon loolu yaakaar naa qiyaasun maal faariq la. Lu tax? Parce que li nga xamante ni moom mooy organiser ay conférence wala organiser li nga xamante ni mooy ay congrès, loolu yaakaar naa ne dafa wuute gàmm ci lu bari. Bi ci njëkk mooy conférence yi ñuy def wala congrès yi nga xam dañ koy def, loolu kenn utalu ko li nga xamante mooy ab app ni chaque année day am, déedéet. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy amul jubluwaay ci sharia boo xamante dañ naan date bii lañ koy def. Mën nañ koy def date bu nekk, saa yu gisee aaju am rek dañ koy def. Moo tax yenn saa yi gis ni mën nañ toog ay at yu bari duñ ko def. Mën nañu def sax conférence chaque mois, waaw, wala li nga xamante ne mooy chaque 2 mois wala chaque 3 mois, ça dépend aajo bu ko lalee. Mais li nga xamante mooy gàmm, déedéet, date bu fixé la boo xamante ni mooy le 12 ci weeru rabiul awal. Saa yu ñëwee dañ koy def, ñëpp a koy defandoo, mu nekk benn date ci benn bis nga xamante ni jaamu Yàlla lañ ci jublu. Mais li nga xamante mooy ay conférence yu mel noonu, loolu kenn jublu ci jaamu Yàlla, mais organisation la pour leeral benn mbir boo xamante ni bu am solo la. Kon kooku benn la. Kon ñaar yooyu bëgg leen xiyaas dafa nekk loo xamante ni lu soree la. Waaw, kon lii day dugg ci li nga xamante ni mooy daawa ila Allah azza wa jalla ak leeral nit ñi li nga xamante mooy siira yonent bi alayhi salaam, mais bañ koo tënk nag ci chaque année nga koy def. Kon loolu benn la. Ñaareel bi mooy comme ni ñu ko waxee, congrès yi wala conférence amul waxtu boo xamante ni bu ñu limité la. Waaw, ni dañ koy def par exemple ci première année bi, ci année bi, ci premier jour wala deuxième jour, déedéet. Mën nañ ko def sax li nga xamante ne mooy avant loolu, bu fekkee gis nañ instant bi am na intérêt général bu fa am. Par exemple tey ñu bëgg a def conférence le 2 ci weer bii di ñëw, ñu ne non, nawet bi dafay nekk, léegi nañu bàyyi ba nga xam ne nawet bi passé na ñu doog koo def, wala sax ñu daal koy xëcc avant loolu. Loolu ñëpp gis nañ ko, rawatina sax ñuy def ay li nga xamante ne conférence annuelle. Mais gàmm amul kenn ku ma sa wax ne dañ koy puus. Waaw, mais ci bis bi nga xam ne yonent bi ci la juddoon, kon ci bis boobu lañ koy def. Amul kenn koo xamante ni gis na ne gàmm dañ ko war a puus, xëcc ko wala def ko, déet, amut. Kon loolu da nga gis ni ñaari mbir la yoo xam yu wuute te bokkuñu la. Kon loolu ay bokk na seen suba yi nga xamante ni moom la ñuy rotal, naan nan ngeen di teree gàmm ba pare di def ay conférence wala yu ni mel. Kon ñaari bokkuñu. Waaw, te li nga xamante ni mooy conférence jubluñ ci li nga xamante ni mooy fête. Fête bu ñu ko waxee mooy loo xam day répété wu te jublu ci li nga xamante ni mooy jamono. Ñaari fête ñoo am, muy Tabaski, Korité. Gàmm tamit c'est la même chose, même c'est la même kii la am boobu, am gis-gis boobu lañ ci am, mooy fête la comme ni fête Tabaski nekkee fête, parce que bis la boo xamante ni bu ñëwee jubluwaay la aussi tamit, ci bis ba lañ koy def, kenn amul droit pousse ko, comme ni nga xamante kenn amul droit pousse Korité ak Tabaski fekkee weer bi feeñ. Ni ko noonu tamit gàmm c'est la même chose, faaw ñu def ko ci bis boobu.
Wutee na li nga xamante mooy ay conférence ak li nga xamante ni moom mooy ay congrès yu ñuy def wala yu ni mel. Mën nañ ko pousse tey, mën nañ ko def ci weer bi, sans départ. Saa yu aajo amee rek dañ koy def, mais gàmm kenn waxul ni saa yu aajo amee dañ koy def, mais benn date bu fixe la. Kon loolu subaha la, ay lënt-lënt yoo xam ne dañ koy tuur ci bopp nit ñi, mais nekkul loo xamante ni lay wu dëgër la. Wallahu alam. Waaw, kon subha bi nga xamante ne moom la ñu mujjee, parce que waxtu moo ñu dab. Subha yi, comme ni leen ko waxee, dafa bari lool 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 sax, du jeex, mais waxtu moo ñu dab. Mooy subha bi nga xamante ni dañ naan li nga xamante ne mooy gàmm nekkul lenn lu dul rek jubluwaay mooy dajaloo di fàttali nit ñi siira yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nga la waaye ku bëgg a fàttali yonente bi siiraam kay, fàttali ko bés bu nekk, fàttali ko ci waxtu bu nekk nit ñi. Kon ñu ni loolu fàttali yonente bi siiraam rek la, du leneen lu dul loolu. Comme ni nga xamante ne noonu la ñuy fàttali nit ñi ci xutbatul jumaa yi, ci thèmes yi nga xamante ne moo aju ci jamono ju nekk. Ñu ni kon loolu wax dëgg Yàlla moo tax ngeen di ñëw di xaraamal wala ngeen naan gàmmu bidaa la, parce que amul différence. Ñu leen wax ne loolu yaakaar naa njuumte la ak lënt la boo xamante ni taxawul ci lay wu dëgër. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy fàttali nit ñi ci wàllu gàddaay yonent bi wala bi'sa bi wala xazawaat yi ci manaabiru jumaa yi, loolu wax dëgg Yàlla loolu nekkul loo xamante ni kenn wax na ni bidaa la, parce que xutba jumaa yonent bi alayhi salaam moo ko daan def, Yàlla subhanahu wa taala digle ko: ida nuudiya lissalaati min yawmil jumaati fas'aw ila dhikrillah. Moo tax ñoom bu ñu xutba ci lépp la ñuy fàttali. Ni ñuy defee ay dars tamit, ni ki noonu tamit di toog daal di aqd majlis di def ay dars, ni ki noonu c'est la même chose. Kon wuute bi nekkul foofu, mais wuute fu mu nekk mooy ngeen am bis boo xamante ni jubluwaay la ci yéen, ngeen koy jaamoo Yàlla ngir màggal ci ab guddi goo xamante ni. Ba pare li ci gën a garaaw mooy imposer ko nit ñi, yoonal ci ñoom loo xamante ni Yàlla yoonalu ko, yonente bi sam yoonalu ko, teg leen ay tolof tolof ak ay natt ak ay metti metti. Foofu la mbir mi gën a garaawee, maam imposer nit ñi loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala imposé wu leen ko, yonente bi salaam ni ki noonu, saxaaba yi ni ki noonu, mais yéen ci seeni xel yu gàtt yéen leen imposé loolu, bëgg leen a forcé loo xamante ni Alquran santu leen ko, sunna tamit santu leen ko, ngeen koy def ci bis bu ñu xam, ci date bu ñu xam, ci weer bu ñu xam. Bu ko defee kon loolu boo bëggee ñëw lënkale ko li nga xamante ni moom mooy wax dëgg Yàlla ak xutbatul jumaa, yaakaar naa loolu wax ci yàqu la. Kon la ñuy wax ñoom ñaar bokkuñu, te ñaar yu bokkul kenn du leen boole. La nga xamante ni moo ci gën a doy waar mooy bis buñ demee ba dajaloo loolu foofu ñu wax naan dañ fay jàng siira yonente bi alayhi salaam, duñ fa leeral li nga xamante ne mooy topp yonente bi dëgg-dëgg, déedéet. Mais lu mel ni ay xasidatul burda lañ fay jàng boo xam ne Busiri moo ko bind. Waaw, ba pare ak ëppal yi nga xamante ne moo nekk ci xasida googu. Waaw, dem ba jàpp ne sax xasida boobu dañ koo jàng ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, mu daal koy reconnaître, di tettali ko par exemple qissatu Kaab ibn Zuhayr ba nga xamante ni boo xam ne amu ci isnaad boo xamante ni bu wér la aslan. Kon loolu lañ bëgg a tënkaleeg lënkaleeg li nga xamante ni mooy burda boobu ñu ni ki nga xamante ni mooy boroom te mooy Busari daf ko ilqa ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ci nelaw. Yonente bi alayhi salaam daal koy reconnaître, solol ko li nga xamante ni moom mooy burdam ba. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ni yu doy waar la, yoo xamante ni amul benn cëslaay boo xamante ni bu wér la bu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaam. Ñaareel mooy la ca nekk ci li nga xamante ni mooy comme ni ñu ko waxee woon sànq, ay abyaat yoo xamante ni bokkaal Yàlla subhanahu wa taala daf ci nekkale, daf ci nekk, parce que dem ba bëgg askan la yonente bi alayhi salaam dafa am ilmu lawxi wal qalam, ak li muy wax na ni maa li man aludu bihi siwaaka inda xululi xaadisi al amami. Kon nit ki bu fekkee dafa am njàqare, ca kami làqatu mooy borom bi subhanahu wa taala, mais pas ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moo da ngay fekk ci xasida ko muy wax: yaa akramal xalq, yow mi gën a tedd, maa lii man aludu bihi siwaaka, ku dul yow, inda xululi xaadisi al amami. Ni ki noonu tam wax ji ma waxoon: fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalam. Kon mbir yi la yoo xamante ni bëgg askan la yonent bi dafa xam li nga xamante ne mooy ilmu lawx wal qalam, ba pare bu njàqare amee ci moom ngay dellu. Loolu wax dëgg dafa wute li nga xam mooy Alquran ak sunna. Kon bu njàqare amee ci Yàlla la ñuy dellu. Moo tax Yàlla mun: istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Kon saxaaba yi ci yonent bi lañ, ci Yàlla subhanahu wa taala lañ dellu woon, def ci moom al istigaasa, mooy sàkku xettaliku ci gazwatu Badr. Ni ki noonu tamit ki nga xamante ni moom moo am ilmul lawx wal qalam, kooku Yàlla subhanahu wa taala meeru yonent bi alayhi salatu wasalaam. Kon buñ toogee xasida googu lañ fay jàng, waaye bu ñu toogoon jàng fa leneen tamit maanaam du ko tee nekk li nga xamante ni mooy bidaa, rawatina bu fekkee dañ fay jàng mbir yu ni mel. Kon lii mooy li nga xamante ni moo aju woon ci jataayu tey bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, lépp luñ fi wax mu nekk lu jub ci borom bi la, bu fekkee lu dëng la wala waxee wuñ ko nañ ko doon waxee ci doomu aadama moo mati moo matadi. Hada wallahu taala ala wa alam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, alhamdulillah.
Cheikhana Cheikh Mouhamad Al Amin, barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran ci rudud yu am solo yii nii. Macha Allah, leer na nañ. Man kay li ma wax rek mooy lan, daa am lu ma jaaxal daal. Xam naa ne waa bidaa moom bu yàggee rek dinañ ne alxuraan yëpp moom mooy ne gàmmu lay tegtale, dinañ ne Yàlla daa wàcce woon alxuraan pour ñu gàmmu. Waaw, ndaxte man saa su ma xëyee rek wala sa gàmmu gu jot rek dinaa dégg ay ayat yu ñuy istislaaloo yu bees yu wuuteeg ak yi ma daan dégg. Waaw, donte ni man ay yi ma ëpp di dégg sax tey indi woo ko, mais yeneen nga indi, wante rudul nga ko, delloo nga ko, macha Allah. Lii yëpp di wane rek ne mbir mi moom su doon yéen saa salam jàngale na ko, kenn du fi nekk di sonn. Dañ naan lii de moom yéen saa salam nii la ko doon defee, nii la ko jàngale woon saxaaba yi ñu ko daan def. Kon kenn du nekk di wut dalil fu nekk. Ñu ñëw rek indi seen dalil, ñu ñëw rek indi seen dalil, te dalil yi benn du ci wér, ndax dañuy ñëw luy fekk luy tegtalee leneen. Ab aaya moom ku ñëw am ci déggin boo xam ne yenn saa salaam ak ay saxaabaam kenn ci ñoom amu ko woon. Comme ni nga ko waxee, ñetti siècle yi gën yi jiitu kenn musu cee firee lu mel noonu, nit ñëw bëgg kaa firee lu mel noonu. Loolu moom neen rek la mën a doon, baatil rek la mën a doon. Yàlla nañ suñu borom sàmm, defal ñu dégg ak topp. Kon xam naa dañuy joxante dig daje ba samedi bii di ñëw incha Allah, ñu ñëwaat ci beneen jotaay. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.